Xam naa lu xaw a jafe lay doon, waaye nag mënees naa sukkandikoo lenn ci mbindam rek, ndax moom moo waxal boppam ne képp ku ma bëgg a jàppee ci ñi histoire doon nettali bu yàgg, ci dama nettali ci mbind ki nettali, yaay ki ma gën a réere, ndax Yàlla mi méngoo sama mbir moom dong, moom méngoo ci xam ma moom dong, kenn xamul ci man dara lu may Abdullahi wa Xadim Rasul. Looloo taxit la ñuy xam ca moom nag mooy la mu yaxal muy bind ko. Waaye boo doon taarifal dara di xamle, yaa ngi bëgg a wax koo xam ne ku bari ay tur la, ndax ay jëfam dafa rëy, te dañuy wax ne bari ay tur tegtal la ci màggu li ngay tudd. Fa kasatul asami dalilun alal musamma saami. Loolu lay tegtale. Mooy Ahmadou Bamba, mooy Abdullahi, mooy Xadimu Rasul, mooy Xaadimu Rasul, mooy ki nga xam ne it moo dajale may yu bari yépp, nga mën koo tegtal ci ne ku Yàlla wàccee la ci ab continent bu tudd Afrique, tànnal ko askan wu sell wu baax, muy askanu Mbakke ak askanu Buso. Te ñaari silsile yi ko seq yépp, boo ko tàggatee topp ko, mu dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Boo tàmbalee ci Sëriñ Mbakke Mor Anta Sali mi nga xam ne mooy way juróom, sëriñ ba ci Sëriñ Balla, nga xam ne maam Balla Aïcha, maam Maaram mi nga xam ne Sëñ Fallu nee na mooy sunu àddinaan. Boo ko tàmbalee jël silsilaam dellu ci way juróom soxna Jaaratullah, soxna Aïcha, ñoom ñëpp lam lay yóbbuwaat mooy ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Muy koo xam ne it bi ko Yàlla tànnee ci askan wu sell woowu, mu nekk askanu xam-xam, nekk askanu jaamu Yàlla, nekk askanu ngor, dafa feeñ nekk mu'jiza moom ci boppam, te waxal ko boppam it nag.
Dafa feeñ nekk kéemtaan.
Nekk kéemtaan. Wax ne hustu xayaatan laa tura li xayri mu'jizatan baanat li usnil xayri. Xam nga loolu moom boo ko nit doon nettali da ngay wax ne moo ko créé, waaye sëñ bi moo wax ne làmmoo naa dund koo xam ne kenn du ko gis ci kenn. Hustu xayaatan laa tura li xayri, muy lan? Mu'jizatan la nag, baanat li usnil xayri, kawteef la ci yonent bi alayhi salaatu salaam.
Sallallahu.
Mooy ki nga xam ne moo feeñ jamono 1852 53 di sharaa di 1270 ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu salaam, Ci dëkk bu ñuy wax Mbakke Bawal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbakke Bawal.
Mbakke Bawal nekk ci région Diourbel, ci département Mbakke. Mbakke boobu ci la feeñee jamono. Doon koo xam ne rexla ilmiya bi mu def it génnul ay mbokkam, baayam sëñ Mbakke Mor Anta Sali, sëriñ Bousso bi nijaayam, Samba Tukulóor Kar, Tafsir Mbakke Ndumbe, ñooñu ñoom ñooy ñi ko Ñi ko jàngal ba mu nekk baxrun la.
Ñi ko jàngal. Génnul ay mbokkam.
Génnul ay mbokkam, génnul fenn it dem sàkku ji xam-xam. Te xam ne kon ku Yàlla géejal la ci xam-xam ba waxal boppam ne waaytu uluman nafiatin bi lafzikun, xam-xam yi am njëriñ yépp làmboo naa ko.
Est-ce que
Kon nga mën koo tudd ci xam-xam, tàmbale ko ci alxuraan ak xam-xam yi nit di jàng yépp, mu géeju ca ba wax ne Yàlla sax jox na ma xam-xam yoo xam ne nekkul yu nit di jàng, nga xam ne bal bil judi ilahi la, nga xam ne wahaba li ilman lam yakun min taallumi wa jaani bi kun, nga xam ne xam-xam boobu kenn du ko jàng. Mooy ki nga xam ne it diiru 30 at la nekk ak baayam Serigne Mbacké Mor Anta Sali, nga xam ne charaa di 1270 ba sësin bi baayam di génn àdduna, mi ngi ci ron way juróom, nga xam ne du taxaw du taxawal xanaa lu may jàng ak jàngale. Ala arbain admanta fi samani siba ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski. Loolu la ko naar bi wax na ko yow da ngaa teel a tàmm yent sa waxtu ndaw, jàng ak jàngale, dëddu àdduna ak jaamu Yàlla. Mu nekkoon sayxu taalim bi nga xam ne moo nekkoon ci daara ji di jàngale ci daaray baayam. Waaye li ci yéeme it mooy bi baayam génnagul àdduna, dem na bay taalif téere yoo xam ne ak sëñ Mbakke Moor ni mu nekkee woon géeju xam-xam, nga xam ne ñi amoon xam-xam ci réew mi yépp nangaloon nañ xam-xamam, université la woon. Loolu mel na li sëñ Mamar Kan bu Dingaraay ba muy tagg sëñ Tuubaa, te moo jëkk a way sëñ Tuubaa. Sëñ Mamar Kan ba mu koy way na ko kat nosi mbindeef yi Yàllaa ngi ko teg sa ñaari téng yow Xaadimu Rasuul, te booba sëñ Tuubaa 13 at la yam, 12 at.
Est-ce que
Innal Bi mu koy way na ko nosi mbindeef yaa ngi say loxo, xarnu yii di ñëw, siècle yii di ñëw, seen nos yaa ngi say loxo.
Bi mu koy way.
Boobu sëñ bi 12 at, 13 at la am.
Est-ce que
Mu ne ko innal xuuruna bila sunya azimatihim fi raxatayka li yanqaadu maan xaadu hada la Ahmada Bamba kaana walidahu bahrul ulum namiril maa i mawrud. Kon bàyyam géeju xam-xam la woon boo xam ne ñëpp dañ ci daan naan, te dem na ba taalif téere yoo xam ne way juróom daan na ko jàngal ay doomam. Kooku mooy Xaadimu Rasuul, mooy ki nga xam ne it ësës la taxawal yoonu murit, mooy ki nga xam ne it Deses la sanc dëkk bi mu njëkk moom muy 1304 di Darou Salaam, sanc dëkk bi nga xam ne moo ci topp Wasas di 1306 di Touba. Mu wax ne Darou Salaam ak Touba li tax ñu gënal ma ci dëkk yi, Yàlla ma ko tànnal, te ba ma koy sanc jaamu Yàlla rek a tax, du sàmm, du yaxantu, du dara. Muy dëkk boo xam ne ca la waxee lam cay wax lépp. Fa la nekk juróom-ñaari at, jógee Touba googu, kooku mooy Ahmadou Bamba, dem Mbacké Bari. Mooy ki jógee Mbacké Bari 10 août 1895, tabbi ci loxoy nasaraan, jaari Jeewal, jaari Ndar, dem Ndakaaru, dem ci géej. Kooku mooy Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, mooy ki nga xam ne moo liggéeyal Yàlla dundam gépp. Afnal xayaata bi ma yurdil xadi, afnal xayaata bi ma yurdil ilaahu ma yurdil rasul. Nga xam ne dundam gépp ci luy bégloo Yàlla, luy bégloo yonent bi alayhi salaatu salaam, ci la ko jëf. Dund na 75 at. Mësta tiim, mësta faat waxtu, mësta jooyoo boromam, mësta tooñ mbindeef, mësta fayantoo, du wokkutu, du tàqamtiku, du bànneexu, du fob doomam, amuti wata, du tëdd ci lal, amuti poos, du làmb leen, te mësta dellu ginnaaw, te histoire mosu koo nettali leen lu ñaaw ba tey. Mooy ki nga xam ne moo fi jóge dem ci géej gi juróom-ñaari at, ñibbi si, def fi juróom-ñaari weer, ñu yóbbu ko gànnaar. Kookoy Ahmadou Bamba. Nga xam ne alxaybatul baxariya bokkut ak alxaybatul barriya. Mu dem ci géej gi ba ñibbi si, andaale lépp lu mu doon wut, xeeti lewaale ak famiyam, mooy aw xeetam yépp, alxawmu peuple bépp a ci bokk. Dog seen buumi jàmm, may leen indépendance, libéré leen. Xam nga dañuy wax indépendance, te nit ñi war nañu nangu dogalu Yàlla. Mooy Sëñ Tuuba dañuy nangu ci yeneen réew yi. Yeneen réew yi diw moo fa xeex ba réew moom moom boppam di waree, waaye ci noteel. Noteel ci lislaam, ki dagg mbuumi noteel ci lislaam Sëñ Tuuba la.
Radiyallahu taala.
L'histoire da koy nettali, ñu war ko jàngal xale yi, ñu xam ne am nañ ay bañkat ba duñ ko jéggaani bu ëllëgee ci yeneen i dëkk. Bu nooyee ba neex a yor daama, loolu xam nga moo tax dañuy mat di delloo si di ko xam ne moo ko nooyal. Bu nooyee ba neex a yor rek daama, bi muy tàng mel ne xalu sawara di bàggante ci loxo kenn laalu. Sëñ Tuubaa rek moo ne laa yaxtashi xadimahu sawlata man yasulu bi darari fi kulli zaman. Ku yor gànnaay ñëwal, ku am jaasi ñëwal, ku am fetal ñëwal. Inni aqulu wala yamilu man yasul maal jaraay. Li may wax ne Rasulullah la, danaa ko wax te ragaluma ko yore gànnaay di ma song. Dem ba dellusiwaat zéro faute, sans défaite.
Macha Allah.
Ñëw ci réew mi, dem gànnaar, def fa 4 at, toj boppi gànnaar yépp, ñu mujj umle umpale jaaxle ne kii mooy kan. Xaasal xadim min al kamali ajaiba wa maqaamuhu fii la uyunu taxaaru lam tasmain xasma qattu bi mislihi wa shabihu lam tubsirul abzar. Naari gànnaar yee ko wax, lim làmboo ci Yàlla kenn xamu ko, nopp mës a dégg ku mel ni Serigne Touba.
Radiyallahu.
Te loolu moom ku ne nangu na ko, bii nopp droite wala gauche, dégg ku mel ni daam amut benn yoon nga koy dégg. Sénégal la dëkk, mooy Xaadimu Rasuul, doo ko déggaat ku ne mel ni amut feneen. Loo leen mën a gëstu gëstu ak loo leen bari bari xam-xam, mën ngeen a gis paire bu am ko mu nuróole, ñu ne diw moom la nuróole, mais hors série la, benn marqué daam nuru kenn, kenn nuru ko, kenn amu ko fenn. Laa bi sharqin bal la bi xarbin tara, amul penku amul saw. Woomal waa gànnaar ba mujj naari jóg taxaw. Mouhamadou Abdourahman al Asab al Alawi nee na dana ñokket laaj ñëpp question boo xam ne ñëpp la ko posé.
Muy?
Alaa yaa ibadallahi xuumu li tashhadu wala taktamu ma taalamuuna fa taatadu.
Allahu akbar.
Sa'altukumu billahi man da alladi raaytumu ala al ardi misla cheikh yarkon yasjudu fa in qultumu ma inna dara mislahu fa qawlukum xaqun wa illa tafannadu. Shahidtu bi anna Cheikh Ahmad lam yakun siwahun karimun ala ti ardi yujadu. Nee na maa ngi leen di seere loolu, ñëpp wax dëgg, bu kenn bu lam xam, wax leen te Yàlla tax. Ndax mas ngeen a gis ci kaw suuf ku mel ni Xaadimu Rasuul muy sujjóot ak a julli? Daan na boo leen ne gisuñu ku ni mel, wax ngeen dëgg, ku ne gis naa ko, waxoo dëgg. Na seere naa ci Yàlla na ku mel ni Ahmadou Bamba mës ta tànkam ci kaw suuf.
Radiyallahu taala anhu.
Kooku mooy que Cheikh Sidiya waxoon na ko. Fa rusul law lam takun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasul wajhu taliq lakin lahu xasanatin kulla law xusimat yowmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraxu. Nee na Sëñ Tuubaa mii du yonent.
Radiyallahu.
Ndax Yàllaa ne Muhammadu Rasulullah moo mujj ci yonent yi, waaye bu fekkoon ab yonent day ñëw ginnaaw Rasulullah, yow Sëñ Tuubaa ab yonent ngay doon. Doonoo ab yonent nag, waaye Yàlla jox na lay njëkk ak ki baax yoo xam ne bu nee ba bis pénc Yàlla wasaare ko ca pénc ma, benn yéefar du lakk, waxuma la jullit.
La ilaha illa
Lakkinna lahu xasanatin kunna law xusimat yowmal jawaab bayna ahlil kufri maxtaraxu. Kooku mooy ko Cheikh Sidiya ma ne woon wa maa aybuhu ila ibad rabbihi wa nafxul wara fi subhihi wa masaihi. Mu ne Xaadimu Rasul mii ngeen may laaj mooy ki nga xam ne amul benn ayib. Bu fekkee am na ayib de, ayibam mooy jaamu Yàlla ci suba yi ak ci ngoon yi ak jariñ bindeef yi.
Macha Allah.
Kooka nekkoon gànnaar mooy Xaadim Rasul. Moo fa jógee ñibbisi ci réew mi, dem Thiès. Thiéyène mooy résidence surveillée bi njëkk, def fa 4 at, 5 at, ndax 4 at la def gànnaar, 5 at la def Thiéyène. Kooku mooy Xaadim Rasul. Tubaab bi jëlee ko fa ne nañ ko yóbbu njaareem ngir sànk ko. Mu ne raamu masiri ila Jurbel la daal la sasin law ayanu sirra fi seyri ma raamu. Yéen a ngi may jëlee Thiéyène di ma yóbbu njaareem, cay boo leen xamoon liy xew doo leen ko sàkku de, ndax bu demee da ngeen dee, da ngeen torox, danaa fa des, danaa yëkkatiku.
La ilaha illallah.
Moo ñëw njaareem la sës 1330 ba wam sës di 1346, ñu door ko indi Touba. Kooku mooy Xaadimu Rasul, ki taawloo Cheikh Mamadou Moustapha, caatloo Cheikh Mamadou Moustapha, Serigne Thierno Ibra Fati ak Cheikh Ibrahima Fall, dem dikk amul gàkk amul taas, Serigne Cheikh Issa Diène, ki nga xam ne du daan jëloo, du daan kat appui, du jël ramas jaget fat lay daan daama ngo.
Présentation ba ngoog.
Macha Allah. Nuyoo.